Dégg na ma te xam nga mu ngi may woo, mu ngi may audio, parce que dëgg laa ko wax. Man dëgg laay ànd ak nit. Munoon naa xool luy neex Ndeye Khady Ndiaye, may ñëw naa ko waaw, waa Pastef yi waru leen saaga Ndeye Khady Ndiaye laa nii kana mel ni ku koy soutenir, xëcc ko sama wet pour soxlawu mu loolu. Dëgg laay ànd ak moom. Moom xam na loolu. Ndeye Khady Ndiaye ba ma koy xam, Adamo xamu ko, keneen xam ko. Ca Facebook la woon. Ndeye Khady Ndiaye sama live la jëkk dugg. Loolu waa Facebook mën nañ ko xam fii, ñu ngi may dégg. Ndeye Khady Ndiaye si kan la njëkkee wax si réseaux sociaux? Ci Kaliphone la. Ñu ngi may dégg. Ñi anciens yi nekkoon Facebook duñu fàtte loolu mu. Ndeye Khady Ndiaye mu ma koy wax sax démb, dama kali musuñu jote dara, da nga jékki-jékki après nga nekk si ñoom Macky, man ma nekk fële, mais musuma la wax lu ñaaw, yooyu it musuma dégg nga wax ma lu ñaaw. Elle a compris. Mais dëgg rek dëgg. Waaw, dégluwaatal fii Adamo, déglul.
Jeex na, wax naa ko Rox nii, wax naa ko Rox mi ngi lay xaar numéro ma noonu, dégg nga. Wax na ma li fi nekk ak yooyu yëpp, nee na ma 650 000 moo fa nekk gun ak yooyu. Ma ne ko garaawul, na dugal loolu. Après ñu xool ba affaire yi ñu defar ko mu baax rek.
Affaire yi ñu defar ko ba mu baax, leer na. Kon Adamo bu defee vidéo naan gars yi, ah, Ndeye Khady Ndiaye woo na ma ak Mansour Faye ak Marème Faye Sall, di si dugal Marème Faye Sall. Marème Faye Sall daa xam Ndeye Khady Ndiaye, daf ko lijjanti. Mansour Faye dafa lijjanti Ndeye Khady Ndiaye ak rakku Bassirou Diomaye Faye. Boobu mu ngi iri waa Pastef yi, dof yi. Ñoom moom ay dof lañu moom, parce que Adamo lu mu fi waxul Sonko amu fi. Lu Adamo wax Sonko, Ndeye Khady Ndiaye waxu ko Sonko. Man dama bëgg ay nit nañuy doon ay nit yu dëggu quoi, sincèrement parler. Ndeye Khady Ndiaye démb lay doog a wax ne xanaa Sonko carte caga, mais Adamo wax na fi Sonko yaa kat booy bi, Sonko yaa kat booy bi. Léegi waa Pastef kooku lañ bëgg jël ne ko waaw, yaay waxkatu dëgg beeg. Adamo bu nguuru Macky Sall daanu loon dina toog fii dinaan Pastef laa. Waaye man dama bëgg ay nitu dëggu quoi, dama bëgg ay nitu dëggu. Nguur gi gu daanu toon Assemblée nationale, Farba Ngom nii la teewoon doon seetaan Adamo, xaalis bu dul jeex lañ ko doon may. Ba nguur gi daanoo la Adamo jékki-jékki naan patriote laa. Dof yi naan waaw waaw, Adamo patriote bi, patriote bi. Non, waa Pastef fi ñoo bëri ay xar. Nit da ngay mel benn melo, looluy dëgg. Waaye ànd ak Macky Sall ngay saaga Sonko, di wax lu ne Sonko. Macky Sall nekkatu fi, gaay la doon jox, joxatuñ la, nga jékki-jékki nga naan Sonko seul, ñun Sonko la ñu bëgg, Jomaay na Jomaay. Dof yi nekk fa, waa Pastef yi ay dof, ñii di ko may ay gaynde, ñii di ko ay may ay lëg. Côté politique, Adamo mënul influencer nit ci politique. Waa Pastef da ngeen wàcc ba zéro. Adamo xamul politique, xamul lu ñuy politique yi. Ku ko waxoon 1 plus 1 xamul égal lan. Adamo mënul wax nit jëlal sa carte nga votel nit mu votel kooku. Billaahi wallaahi taalaay, Yàlla xam na ko. Booy yi ragaluñ ko sax. Booy yi bees léegi TikTok yi, booy yi sax ragaluñ ko. Yenn nit ñi rek ko ragal, ay saaga. Kaliphone moom xam nga ne li jël ku dul Adamo lijjantiw ko. Ba ma tàmbalee saaga depuis 2020 lijjantiwum ko. Lu ma bëgg wax, c'est-à-dire maa bëggul toog fi di ko taf, di tudd turam wala leneen, parce que bokkunu wax dëgg fa Yàlla. Mais da ngay gis léegi waa Pastef naan waaw, Adamo ku baax la, waaw léegi tuub na, waaw parce que Pastef la bokk, ku baax la. Gis nga man bu ma ñëwoon ngoon ne léegi jënd naa carte de membre Pastef, kenn dootuma saaga si TikTok bi. Ñu si bëri bu ñuy saaga Kali, c'est parce que Kali àndut ak Sonko. Sama décision la, am naa droit ne ànduma ak Sonko. Loolu ni daf ma koy nangul. Man kenn du ma forcer àndal ak Sonko, sentiruma ko, am naa si droit. Gis naa Ahmed Cissé keroog def vidéo naan man patriote laa bëgg nekk, dama bëgg jënd carte pati pata. Moom it lu ma waxul Sonko amut. Sonko moo dëbb si gën gi vidéo yi ngi fi. Léegi dof yi Pastef yëpp naan waaw, Ahmed Cissé seul. Non mais laisse tomber. Ahmed Cissé kan la mën a influencer pour mu votel Sonko? Moom bu pexeem juboon toogoon fi ne élection yi premier tour Amadou Ba day gagné. Mais gis nga sama waay, gis nga dëgg bu jotee dañuy waxante dëgg, ngeen di àtte dëgg. Combat bi ba mu méttee ñi ngi ci doon gis ñooñu la ñuy toog di favoriser, bu ñu live ñu tapoter di partager, mais du ñoo xamante ni dañoo contrôle combat bi. Seen pexe bu àggoon tey lii kenn waxatu ko, ñoo ñooy ëlbatu ko tey ñu naan waaw. Hey, Yàlla dëgg la bëgg quoi. Il faut qu'on arrête de tricher quand même.
Man nii laa mel. Lii nag moo tax ñu bari bañ ma, parce que bëgguñu koy wax dëgg, mais Yàlla moo bëgg dëgg. Yàlla moo bëgg dëgg. Problème Ndeye Khady Ndiaye bi, ba mu ñëwee, mu doon naa toog ne man bokkuma Pastef, ànduma ak Sonko, ñëw toog fii di dal ci kaw Sonko. Mais ba ngeen gisee barki dem sax dama teg son naan Sonko di ruube waale, damay ruube nag. Munoon naa toog fii jël mbir mi aaki moo ko xëcc ko ba mu ñëw di saaga Sonko, di dal ci Sonko, jël Ndeye Khady Ndiaye yëkkati ko ci kaw di ko sol, mais defuma, duma ko def. Man je triche pas, duma ko def pour luy neex APR wala pour neex ñii di contre Sonko, je le fais pas. Yàlla dëgg la bëgg. Ànduma ak Sonko, mais wax dëgg bu jotee ma nar ko jox dëgg, dam koy jox dëgg. Bu defut nag su dul noonu nag, ma ñëw ne Sonko defoon ak su dul noonu. Loolu moo ma bon boole woon ak waa Sonko yi. Xam nga la moo man musuma bokk Pastef, APR laa musa bokk. Ma joteeg waa APR di xeex ak ñoom Facebook, mooy saaga yi ngeen doon dégg. Waa Pastef yi ñëw di ma partager, di commentaire, ñoom ñëpp ñu ñëw xëcc sama côté, parce que man boobu man dama am doole ba tey jii, dama am doole si réseau. Loolu moom ñëpp xam nañ ko. Boobu réseaux sociaux Facebook kenn du wax waxoo Kaliphone. Ba Maam Jaara Faam démb lañ mujj déggante, yéegoon na sama live, mu ne Ousmane Sonko moo tax ma lay seetaan. Dañoo jóge Bignona, Ousmane Sonko di naan yaa ngi suivre Kaliphone, booy bi dafa garaaw. Du ma fenal Maam Jaara Faam, ñëw na ba sama digg live Facebook, ñi nekk anciens yi xam nañ loolu. Mu ne exactement Sonko ma wax loolu. Bassirou Diomaye Faye xam ne kuy Kaliphone. Ministre Sénégal yu Sonko yeeg yu PDS yeeg Karim Wade ak amul ku xamul Kaliphone. En matière de politique ñun dañ see yëngu. Dalifort man dama am base, ay nit doon ma topp. Ku ma ne votelal kii ñu votel. Léegi laa bàyyeeku nii rek. Mais TikTok bii gisuma ku fiy toog di wax côté politique gën ma xam politique. Bu dee si débat dàqoo ma débat, bu dee si défendre dàqoo ma défendre. Ñoom xam nañ loolu, xam nañ loolu. Ba may live Facebook addunaay ni tey toog waa Pastef yi boobu xam nañu ba may xeex ak ñoom. Da ngay jékki-jékki ñu naan subhanallah, Kaliphone ñëwati ne dem leen signalé ji, dem leen signalé ji. Xam nga lu ma jot, man mosuma bokk Pastef, APR laa mos a bokk. Ñu fal président Macky Sall, ma ñëw gis ñu fal ay Idrissa Seck, ay Aïssata Tall Sall, te ñun ñoo sonnoon ci combat bi. Ñu jox ay privilèges yu dul privilège yu dëmm ñoom Idrissa Seck ak te ñooñu seen pexe bu juboon Macky Sall du falu. Ndaw yi défendre président Macky Sall doon ma woo sax di ma ñaan crédit pour nañuy dugg ci réseaux sociaux défendre président Macky Sall. Ma merci loolu, commencé di leen ne lii du dëgg du yoon. Ñu jékki-jékki ne ma booy bi dafa réew, patati pata, dinañ xool nu ñu defee ay rapatriement patati pata. Ma ne leen wàcc daanoo si gën a gaaw, defuma dara, ngeen ne da ngeen ma rapatrier. Si laa andee saaga yi. Ba ma andee saaga yi nag, si la waa Pastef ñëw def reproche ak man, parce que man je communique nice, nga wax ko ñàkk ko wax, Kaliphone il communique cool dans les réseaux sociaux. May taal sama live, ñoom Tunkara ñëw, Fat Dansokho ñëw, ñoom Jiji ñëw, ñoom Akhenaton di commentaire, ñu may seetaan. Maire yi yoroon Pastef Amérique daa demay contacter na man maay yaayu xawma lan Pastef patriote yi Amérique. Amul ku ma contacté wul ci waa Pastef. Ma ne bokkuma Pastef. Bu ma taalee sama live ñuy partager di commentaire, li may wax ni boo yi bari tey tey la ñuy taal ay TikTok di commentaire di partager. Parfois ma jël Jiji bii toog ci TikTok bi di dof doflu, da doon yéeg sama live. Akhenaton mu ngi may dégg, ñoom Kaysi foofu, ñoom Maam Seen, ñoom ñëpp, képp kuy kàngam ci Pastef da doon ñëw ci sama live, xam ne président bee ngi nii, ba ci Ousmane Tounkara. Mais xam nga lu ma booleeg waa Pastef mooy ba ñu jàppee kilifa bu Y'en a marre ci mbirub arnaque visa, flagrant délit, ñu wone ko muy arnaque visa. Ousmane Tounkara ñëw commencé créer ay fen, defar benn vidéo ne lii fake deep la, xaw ma fake deep, xaw ma lan, am na nu mu ko waxee woon, fake deep, ne vidéo bi dañ ko monté, kilifa bu Y'en a marre liñ koy tuumaal defu ko, ñoom Macky Sall ñoo ko bëgg piège pour daanal ñi ànd ak Sonko. Ma ne leen loolu du dëgg, vidéo bi kilifa bu Y'en a marre Moo ko def. Waa ji téléphone am la jël teg ko ci oto bi, piège ko. Kilifa bu Y'en a marre si la bu génn naan affaire oto lañ doon jaayante, ay fen la. Ousmane Sonko, gars yi di def point de presse pour soutenir kilifa bu Y'en a marre, mu dem. Ma génn taal sama live, ma ne Ousmane Sonko warul dem ci yii. Comme dañoo ne dañu bëgg jël réew mi 2024, te ñu ne ñii si ay tappale la ñu nekk, donc kilifa bu nekkee si tappale, kon Ousmane Sonko waru ko jàppale. Waa Pastef fi commencé ma saaga, naan Kaliphone da nga réew, Sonko ma ñu commencé ma attaqué, saaga ma. Jour boobu laa njëkk saaga ndey Sonko, mooy bi ma ne li ñu defaroon yépp la ñuy katt ndeem, bàyyi say jabar di dem ci ay këru caga. Vidéo boobu bu ngeen koy fàttali, vidéo boobu yéen koy fàttali, boobu laa njëkk saaga, parce que boobu waa Pastef yee ma saaga. Mooy comme nu ñuy def nii rek, nu ñu saagaa Ndeye Khady Ndiaye mu mer, nu ñu saagaa Mollah Morgun mu mer, nu ñu saagaa Fatou Dansokho mu mer, nu ñu saagaa Idi missionnaire mu mer, nu ñu saagaa ñoom Kaysi foofu ñu mer. Waa Pastef noonu lañ mel. Ñoom booy ànd ak ñoom yaa fi gën, mais boo àndut ak ñoom juste rek ñu xëcc di la commencé la saaga. Ma ne leen kaay leen nag, tey laa leen di wax may kan. Si laa ne lu ñu xeexoon ci combat bi lépp laay katt ndeem yàqaat yépp, ay caga bàyyi seeni jabar dem ci ay Sweet Beauté. Vidéo boobu mu ngi YouTube, dal ci kaw Ousmane Sonko. Gars yi naan ii gars yi Kaliphone ku sell kii wala si noonu. Nit dof mu may dégg dem kër Ousmane Sonko, Sonko ne ko waxal ak booy bi. Ma taal sama live di xeex, nit dof def demande vidéo yi ci YouTube. Nit dof bii tey booy yu bari tey TikTok suivre leen woon boobu, mais ancien ñu ngi doon suivre. Ok, may la ma tuuti ma bloqué kii mu dem, man aw ma jot. Ok, demal. Nit dof yëg sama live ne ma non, bul bàyyi combat bi, dañ la si soxla, da nga am njëriñ, kilifa gi moo ma yónni, xam nga, pour ñu wax ak yow. Ma ne bàyyi na, sama yaay bi ñu saaga moo ma gënal Sonko, te waa Pastef dañ ma saaga. Vidéo mu ngi YouTube. Li may wax nii boobu c'était en 2021, am na 5 at tey. Dem leen YouTube ngeen tapé Kaliphone nit dof, dala koy génne. Kaliphone nit dof, bind ko rek YouTube. Xaaral ma xool bu dee dinaa ko gis nii. Kaliphone nit dof ngeen gis, dala koy génne. Nit dof yëg wax. Waaw, déglul Kaliphone, ma xool ndax dinaa ko gis fii YouTube. Nit dof, waaw, lu leer. Yow anciens yi xam nañu kii Kali. Ndeysaan, boo bindee Kaliphone day andi vidéo yi kii, mais mën naa mu nem ba si suufa suuf. Ñii anciens yi xam nañ loolu. Anciens yi boo bindee Kaliphone da lay andil vidéo yi Kaliphone yu bëri, mais nit dof du weddi loolu. Anciens yi nekk Pastef du ñu weddi loolu. Nit dof ñëw, waa Pastef yi ñëw, Ousmane Tounkara woo ma, Fatoumata Dansokho woo ma. Ma ne leen jamais. Laajal Fatoumata Dansokho bi tey, mu ne ma yow da nga dof de Kaliphone, yow bul bàyyi projet bi, bul bàyyi Sonko. Ma ne ko bañ ma saagaa laa si bàyyi. Man sama ndey moo ma gënal Ousmane Sonko. Waa Pastef yi wax ñu saaga ma, damay jàkkaarloog ñoom. Mu saf sàpp. Ousmane Tounkara ba mu négocier ba pare ci man, mënumaa am. Si la commencé taal live am, ngandal sikkim di peñew, naan gis nga xale bu fi reewantu, ah ba nga naan da ngay attaqué Ousmane Sonko, dina métti si yow bu dee ay xaritoo nii. Mu gaarwaale ba mu pare, ma taal live, ma ne ko Ousmane Tounkara, gis nga man boo jéemee dugg si man, ma tàllal sa lu waaye def ko lu métti. Gaa yëpp kontaan Facebook naan combat bi, combat bi mu off. Ousmane Tounkara après tontuwaatul. Ma nekk si sama sommet jàkkaarloog ñoom ba tey ji ànduma ak ñoom. Leer na, nit da ngay dëggu. Mais tey benn aadamu mu dul woon toog fii, boo duggee vidéo, ñaata vidéo la def, génne woon fi wëy naan yow Sonko, yow nitu fitna nga. Wëyam yooyu ñu ngi fi. Am na wëy mu gën naan Sonko yaa laal booy bi cas, ay Ousmane Sonko yaa laal booy bi, ñu wala procès nga daw naan Sonko laa laal booy bi cas. Vidéo ñu ngi fi, ñu ngi fi. Léegi kooku la soi-disant patriote yi jël ne ko waaw mooy président TikTok wala kan la mën a influencer? Non, da ngeen di fontu rek.
Da ngeen di fontu. Mbalit bu ñëw ba bañuñu dara. Ñoom ay dof lañ. Xamu leen lu ngeen bëgg quoi, xamu leen lu ngeen bëgg. Léegi nag génn na démb di ñëw di jox boppam importance. Nee naa leen encore une fois, du ma teg yëpp. Man li ma yor, ñoom yoruñu ko. Te wax bu jotee ngeen xam ne Kaliphone ku ko dàq ci réseaux sociaux ak génne preuve amul. Ahmed Cissé lu mu génnee du dara. Gis naa ay dagg-dagg, ñëpp naan Ahmed Cissé leeral na deal bi, génnewul dara. Ba ma ñëw, bu ma ñëwee, yéen ñëpp da ngeen di bég, da ngeen di xam ne Kali ñëw na. Saa waay, ñun ba ñuy réseaux sociaux xam nuñ koy defee, loolu dafa yàgg. Waa Pastef ñu ngi seetaan, xam nañ loolu, xam nañ ne bu baax a baax a baax a baax a baax Kaliphone lu mu wax am na fu mu ko teg. Booy ndaw TikTok yi nag mën nañ toog fi nga xam ne seen jong jong waruñu, xamuñu fu may waxee, ñoom dañuy weddi. Mais kàngamu Pastef yi ñoom xam nañu. Déglul Adamo.
Yow nag da ngay góorgóorlu. Gis nga patriote yi, Ndeye Khady, dinaa la indiwaat, mais da ngay góorgóorlu yow tamit, nga jéem a continuer waat di défendre Ousmane Sonko. Bu la kenn jëlee ci Ousmane Sonko, dinaa la indiwaat ngay défendre Ousmane Sonko, jënd ci carte de membre yi, wane na yow yaa ngi Pastef ci biir Ousmane Sonko. Sonko dàq lépp loo gis ci àdduna, Sonko ko dàq. Man nag dinaa def le tout ba nga ñëwaat, dinaa def le tout ba nga dikkaat, incha Allah.
Ok, fii.
Jeex na, wax naa ko.
Fii déggu leen ci audio yi mu naan mais Ndeye Khady Ndiaye, Marème Faye Sall lu muy joxe dafa ndaw, wala Mansour Faye lu muy joxe dafa ndaw, wala raqu Bassirou Diomaye Faye bi lu mu wax du ma si nangu. Déggoo audio yi. Ndeye Khady Ndiaye da leen a contacter ne dama bëgg ngeen def live, ngeen wax ne que waa Pastef yi, yéen ñii di saaga Ndeye Khady Ndiaye, bàyyi leen di ko saaga, bàyyi leen di ko saaga. Ndeye Khady Ndiaye patriote la. Ndeye Khady Ndiaye loolu la bëggoon. Loolu nag daf si fay 650 000 la génne pour rek am communication boobu. Léegi nag bu Adamo ëlbati ko bëgg andi ay Mansour Faye, ay Marème Faye Sall, ay raqu Bassirou Diomaye Faye, xaw ma sax nu mu tudd, pour fen opinion bi, du ma ko nangu. Waaw, déglu leen.
Jeex na, wax naa ko Rox nii, wax naa ko Rox, mi ngi lay xaar, numéro ma ngi noonu, dégg. Wax na ma li fi nekk ak yooyu yëpp, nee na ma 650 000 moo fa nekk gun ak yooyu. Ma ne ko garaawul, na dugal loolu, après ñu xool ba affaire yi ñu defal ko bu baax rek.
Waaw, ba affaire yi ñu defar ko ba mu baax rek. Est-ce que fii dégg ngeen fi Adamo di fi wax waxu Marème Faye Sall wala Mansour Faye, l'autre, comment dirais-je, président de la République? Ñu defar ba mu baax, 650 000 yi dugg na, mais après ñu defar ba mu baax mooy communication, ñu communiquer pour ne patriotes yee. Gis ngeen loolu rek da leen woon ay tappale la. C'est pas du naturel, c'est pas du réel. Léegi pour nga wax patriotes yi baal leen Ndeye Khady Ndiaye, faaw nga encaissé. Kon poosa moo ko fa bàyyi, parce que Ndeye Khady Ndiaye bu ñëwoon, moom Adama mu tuddee boppam patriote, Ndeye Khady Ndiaye bokkoon ci Pastef, mu gis yenn waa Pastef di ko saaga, Ndeye Khady Ndiaye ba mu leen contacter la ñu waroon wax: yow suñu jigéen nga, yow ko bëgg Sonko nga, yàgg nga ci projet bi, xëy na seytaane moo ñëw, yenn patriote yi di la saaga, ñun dinañ wax ak ñoom nañu bàyyi di la saaga, parce que ñun ak yow ñoo far. Looloy dëgg. Mais duñu encaissé, duñu encaissé. Waaw, léegi nag Yàlla baax na daal, déglul.
Benn kilifa bu nekk Pastef bi moom ma yónnee vidéo Ndeye Khady Ndiaye bi, nee na ma Ndeye Khady Ndiaye na ko patriote yi bàyyi te bañ ko wax dara, patriote la. Léegi nag gars yi bis na ko tey nag, ah, bëgguma ko.
Dégg nga, lii la doon def deal bi. Nee na damay wax benn Adamo, nee na bu taaloon day wax patriote yi, benn kilifa bu nekk Pastef moo ma yónnee vidéo bi ngeen di saaga Ndeye Khady Ndiaye, bàyyi leen Ndeye Khady Ndiaye bu ngeen di saaga. Bu ko defee patriote yi naa ah, comme am na kilifa bu contacter Adamo, bàyyi leen. Ban kilifa mooy contacter Adamo? Ban kilifa bu nekk APR wala Pastef wala ci Jomaay buy jël téléphone am rek ne Adamo allo? Subhanallah, dootoo ko dolli. Dañoo fàtte Cheikh Yérim Seck nu mu ko fi def. Ah, buy jox importance boppam naan bu ma taalee damay ne benn kilifa bu nekk Pastef moo ma woo. Non mais booy, yéen lu ngeen lal ma laal di. Déglul fii, déglul.
Benn kilifa bu nekk Pastef bi moom ma yónnee vidéo Ndeye Khady Ndiaye bi, nee na ma Ndeye Khady Ndiaye na ko patriote yi bàyyi te bañ ko wax dara, patriote la. Léegi nag gars yi bis na ko tey nag, ah, bëgguma ko tafati Ndeye Khady Ndiaye, ndax ci projet bi la bokk, sonn na ci, def na lii, def na laa, xam nga, continuer wax ji, waaw.
Waaw, mooy mission bi, mooy mission bi. Bu ma taalee live dinaa wax gars yi benn kilifa bu nekk Pastef moo ma jox vidéo bi ngeen di saaga Ndeye Khady, à partir de tey bu kenn saagati. Loolu mooy mission bi.
Waaw, léegi kooku def vidéo naan Marème Faye Sall, Mansour Faye, raqu président Bassirou Diomaye Faye, woowoon nañ ma pour comploter Sonko. Ay duul la, ay fen la. Fen yi moom day dakk. Bu ngeen neexee ngeen ànd ak Sonko, mais bu kenn fen askan bi. Leer na, askan bi moom fii ak maa ngi fi, kenn du fen askan wi. Mbarke Cheikh Rafal, déglul.
Mais yow 300 yi tamit, yow Ndeye Khady, yow tamit ci nga yem. Ndeye Khady, sama numéro bi yow joxoon naa la ko, Ndeye Khady, wala?
Ndeye Khady, si 300 yi ngay yem. Ah, Sow joxe na 650 000, Rox jox na Adamo 300 te 350 yi. Léegi Adamo ngi audiowaat Ndeye Khady ne ko si 300 yi ngay yem, doolil jox naa la numéro bi. Saraf ndey lii mooy Pastef laa bokk, lii mooy Pastef laa bokk. Sonko laa gëm, poosam la gëm, poosam la gëm. Da ngeen di font rek, da ngeen di font. Dëgg moo neex. Sonko laa gëm, Sonko laa gëm. Ngay dem di encaisser fee pour nit koo xam la ngay wax. Patriote yi, bàyyi leen saaga Ndeye Khady Ndiaye. Patriote yi, bu ñu bëggee saaga Ndeye Khady Ndiaye, dañoo sentir pour saaga ko. Donc doo dem encaisser fee ba pare bëgg ëlbatiku ne patriote yi bàyyi leen Ndeye Khady Ndiaye. Sa bopp la ñor. Patriote yi, bu ñu la xamoon lay xam ne doo patriote, doo patriote. Leer na. Yor naa yeneen, dinañ si ñëwaat, dinaa si ñëw de, waaw.
Mais yow 300 yi tamit, yow Ndeye Khady, yow tamit ci nga yem. Ndeye Khady, sama numéro bi yow joxoon naa la ko, Ndeye Khady, wala?
Sama numéro bi, xaaral ma teg Ndeye Khady Ndiaye.
Adamo, si loone yaa ngi si jàmm, maa lay ziare. Wala dugalal naa rob su 650 000, léegi ngeen séddoo ko. Man nag jàmm kese laay dox parce que bëgguma mu ñaaw.
Lii la woon, des na yeneen de, mais dama leen mosal. Live bi guddi la nii, gis ngeen damaa fanaane live, instant bi nekkuma en forme. Léegi Adama bu toogee naan Marème Faye Sall ak raq Bassirou Diomaye Faye, dil bi yëpp lii la woon. Yónnee naa xaalis, dama bëgg ngeen wut jàmm sama diggante ak patriote yi. Loolu la ko Ndeye Khady Ndiaye contacté woon, du leneen. Ndeye Khady Ndiaye musu ko contacté ak Marème Faye Sall, musu ko contacté ak raq Bassirou Diomaye Faye. Ay duul saa yi, duuli du jàll, duuli du jàll. Déglul.
Adamo, si loone yaa ngi si jàmm, maa lay ziare. Wala dugalal naa rob su 650 000, léegi ngeen séddoo ko. Man nag jàmm kese laay dox parce que bëgguma mu ñaaw. Man Ousmane Sonko dama ko bëgg sama xol, mais patriote yi dañ may saaga, di dugg sama compte bi si suuf, di ma envoyé lu nekk, te bëgguma loolu. Man su ma sañoon benn patriote du ma wax lu ma nakari, parce que man li ma métti yëpp ci défendre Ousmane Sonko laa ko jëlee. Kon nañ ma soutenir, nañ ma taxaw. Waaw, dama bëgg nga taal sa live yaa ko su ngeen su patriote yi nañ jàppale Ndeye Khady. Man doo ma fenn, maa ngi si patriote yi, doo ma fenn. Man Aziz sekkuñ lenn lu damaa feebar rek, ñaan ko ndimbal mu faj ma. Booba la pare ci man leneen.
Mënaguma teg yëpp, du leer na fii. Xam nga fii newu ko Aziz moo la bëgg waxal wala Marème Faye Sall, sekkut ak dara Aziz. Ndeye Khady Ndiaye ba mu feebaree, Aziz contacté na ko pour faj ko. C'est vrai, faj nañ ko, leer na. Kon lu ñuy toog fii di fen, bëgg jaxase xelu sénégalais yi pour après dof yi naan way Adamo, tu es le meilleur patriote, yaay patriote bu mag bi, macha Allah, éclaté nga dil bi. Marème Faye Sall moo la woowoon ak Mansour Faye ak raqu Bassirou Diomaye Faye pour ngeen def dil ci Sonko. Ndeye Khady Ndiaye mbaam la, du jàll. Bii Ndeye Khady Ndiaye dafa fay pour ngeen taal live pour wax patriote yi bàyyi leen Ndeye Khady Ndiaye bi ngeen di saaga. Leer na, bàyyi leen feni. Boo Ahmed Cissé bi moom dinaa si ñëw, boo Ahmed Cissé bi dinaa si ñëw. Fii dem na bay yëgal Ndeye Khady Ndiaye xewam bi pour na ko ndawtal. Déglul paa bi, paa bu torox bi.
Asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu bu baax te di la ziar.
Paa Gambien bi daal moom ay asalaamaaleykum moom la yor. Xewam bi ku ne la asalaamaaleykum, asalaamaaleykum na maay besti, asalaamaaleykum na Sara bi di def kaay, Sara bi ci Paris, Sara jox ko 400 000. Mu asalaamaaleykum Matar Diop suba teel, mu asalaamaaleykum. Yee waay Samba, si asalaamaaleykum lañ nar a téye jabar. Réew mi day yëngu. Yéen xam ngeen paatu couleur bi rek. Asalaamaaleykum, dam lay yëgal xew bi, sama nit nga, déglul.
Asalaamaaleykum. Maa ngi lay nuyu bu baax te di la ziar. Dëgg la, ci internet nga ma xamee, wóolu ma, fay ma sa xaalis.
Fay ma sa xaalis. Fii dafa waxoon pour mu wax Ndeye Khady Ndiaye day encaissé. Ndeye Khady Ndiaye yónnee ko 30 000, mu ngi nii si turu Ahmed Cissé, 30 000 CFA.
Léegi comme Ndeye Khady Ndiaye dañ ko 30 000 boobu, bëgg na ubbi buntu nu mu dooree Ndeye Khady Ndiaye, parce que jàpp na ne Ndeye Khady Ndiaye patriote luñ ko kañataloon millions yi ak 35 millions am alhamdulilah. Ndiaye bi mu ngi encaissé, nitu intérêt la. Boobu xamul ne Ndeye Khady Ndiaye ay balam ba fa fay lampam yi fay na, mu ngi doon jéem a encaissé di ko yëgal xew mi. Kan nga xam Ndeye Khady Ndiaye ba di ko yëgal xew? Waaw, di yëg a gën a gaaw.
Asalaamaaleykum, maa ngi lay nuyu bu baax te di la ziar. Dëgg la, ci internet nga ma xamee, wóolu ma, fay ma sa xaalis pour ñu def thérapie, waaye man dama la ci jàppee mbokk, parce que man teraanga gi Yàlla def ci man, ku amul cofeel dëgg mënoo ko gis, ndax dama ko nëbbee loo xam ne boo ñëwee pour critiquer rek, ci loolu ngay yem.
Ak a neex lamiñ.
Critiquer ba sonn, mais bu mbëggeel amee sa xol bi.
Fii mu ngi cëppeel Ndeye Khady pour jéem ko encaisser.
Da ngay jàll ba xam ne kii nit la. Cër boobu nag moo tax ma jël suma dogal, message la personnellement pour yëgal la ne dama bëgg a takk jabar suñ tabaskee ba pare, incha Allah. Le 6 juin laa ko jàpp, damay takk muur, def lépp, damay xewal suma jabar bu changé.
Ndawtal en téléchargement. Ay, lii mbaa jàmm la. Bëgg takk xew, ku ne nga asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, damay xew.
Naa la waxaat bu ci jàmm rek ak boobu lay doon, incha Allah.
Non, doyagum na. Léegi attends nde audio yi bëri na, 550 000 audio. May la ma rek, yéen xam ngeen audio moom ci réseaux sociaux particulier bi. Barke Rasul, depuis Facebook nag. Waaw, depuis Facebook ba may génnee audio Kodasia. Xaaral, Ndeye Khady léegi la ko tontu fii.
Sax mais man ba léegi président waxuma ay affaire vidéo ne damay jënd ay vidéo, déedéet, ba léegi waxuma ko.
Li mu doon wax ak Cheikh Ahmed Cissé, xam nga Cheikh Ahmed dafa génne vidéo ne Ndeye Khady dafa ne président dafay jënd vidéo patati patata, ay kupp kupp la. Après ngeen di comprendre, ma gis yenn dofi naan ah, éclaté na deal bi, éclaté na deal bi. Après ngeen di comprendre. Live bi neexagul, may leen ma ba ma nelawee ji ba yeewu, parce que damaa fanaan ay live.
Sax mais man ba léegi président waxuma ay affaire vidéo ne damay jënd ay vidéo, déedéet, ba léegi waxuma ko. Waaw, ñoom dañoo nekk ci xeex bu métti rek, bëgg a jël ay wax yoo xam ne boo ko xam nga, ñoom dañoo nekk ci xeex bu métti, bëgg jël ay wax rek. Man bëgguma kaa féetale, bëgg a yàq sama der, Cheikh Ahmed. Mais jubale ma ak patriote yi, parce que man lu ñuy wax ak lu am bokkul. Damaa bëgg nga boole ma ak patriote yi, taal live ne lu ngeen wax ak lu am dara bokku ci, defal loolu.
Xaaral, leer na fii. Ndeye Khady wër na Rox, wër Adamo, wëri ji Ahmed Cissé. Boobu yëpp mu ngi bëgg jubóog waa Pastef yi. Boobu yëpp mu ngi bëgg jubóog waa Pastef yi, mais si ñu mu dal moo baaxul.
Cheikh Ahmed, réseau bi moo neexul, moo tax appel bi di windeelu rek. Sama wifi bi moo neexul, réseau bi moom moo neexul. Cheikh Ahmed, gis nga man Aziz wowut ma téléphone, man maa yëkkati sama téléphone ma woo ko ne ko.
Te pourtant Cheikh Ahmed Cissé mu ngi xas Aziz, rakk président de la République, di ko bëgg jaxaseeg àdduna ne moo contacté Ndeye Khady Ndiaye ak ay Bassirou Diomaye Faye pour ñu jënd vidéo Sonko 2 milliards 500. Foofu ay fen la. Yow Sénégal bu dëgër gee nga xam ne FMI mu ngi am problème lebal Sénégal xaalis, Bassirou Diomaye Faye dina génne ay 2 milliards pour ay vidéo. Lu Bassirou Diomaye Faye xeex ak xeex ak Sonko du egg ak foofu. Xanaa buy jënd sax mu fay 10 millions wala 5 millions, mais 2 milliards 500 déedéet. Fii Ndeye Khady da doon wax ni am na waa Pastef yi wax ni Ndeye Khady Ndiaye dañ ko fay 2 milliards 500. Est-ce que yaa ngi dégg? Pour mu jaay Sonko ay vidéo. Gars yi daf ay koppati, ay dagg-dagg, ay dagg-dagg la. Moo tax si audio yi ngeen dégg Ndeye Khady naa fay nañ ma sax 2 milliards 500, dañoo dagg loolu. Ndeye Khady dafa ne waa Pastef, ay yenn waa Pastef ñoo wax loolu. Léegi dañoo dagg côté boobu. Déglu leen rek pour mu clair, déglu leen rek, déglu leen rek. Fii ay dóol dafay jeex, déglu leen.
Cheikh Ahmed, réseau bi moo neexul, moo tax appel bi di windeelu rek. Sama wifi bi moo neexul, réseau bi moom moo neexul.
Ahmed, gis nga man Aziz wowut ma téléphone, man maa yëkkati sama téléphone ma woo ko ne ko man dama feebar, bëgg ku ma jàppale. Mu ne ma dinaa si wax ak président, lu ma wax dinaa la revenir. Mu woo ma téléphone ne ma wax naa ak président, nee na pare nañ pour jàppale la nga faju, mais il faut ñu wax ak sa avocat parce que mënoo jël nit ki en charge te waxoo ak avocat am. Ma jël sama numéro avocat.
Lii moo andi affaire avocat yi, ay copie collé la, ay dagg. Lii moo andi affaire avocat bi Ahmed Cissé daan avocat Sow xaw ma lan ak lan, 2 milliards yeeg ay waxuy daanu si saret. Yéen bu ngeen toogee yéen ñëpp Sénégal, Ndeye Khady di leen naan Bassirou Diomaye Faye wala frère am fay na ko 2 milliards 500 pour ay vidéo Sonko, da ngeen ne Ndeye Khady fen nga wala Ahmed Cissé fen nga? Bassirou Diomaye Faye nii ma xam nekk jeune dina génne 2 milliards 500 di ko jox ay kii, te jamono yooyu 2 milliards 500 mën a defar marchand ambulant yi fu ñu toog, mën a defar mbënd bi jóge Sénégal. Gis nga wax bu dofee nopp yi muy dugg day wër ay dof naan waaw kalaate nañu dil bi, Bassirou Diomaye Faye dafa bëggoon sànq Ousmane Sonko waaye vidéo amut mu génnee si xaalis. Waru leen sax commentaire si loolu, waru leen sax commentaire si loolu, dañ leen di foowe. 2 milliards 500 millions pour vidéo, xanaa buñ ko joxoon Ousmane Sonko sax, Sonko ne kaay maa ngi summeeku na àdduna yëpp gis. Xam ngeen luy 2 milliards 500 millions? Bu ñu proposé woon Ousmane Sonko 2 milliards 500 millions ak lu mu nekk lu sell bi, lu sell bi, buntu assemblée lay toog summeeku nii, caméra bi jël leen monde entier. Après mu dem mu lekk 2 milliards 500 moom. Kan moo amul ween ci góor? Kan moo amul kanam ci góor? Leer na ay wax yu xam ngeen 2 milliards 500 millions, 1 milliard rek xam ngeen ñaata la? 1000 millions. Am na ñu ndekki tey, amuñu xam am na amuñu 100 francs bu ñu ndekki. 1000 millions mooy 1 milliard, 2000 millions mooy 2 milliards, 2 milliards 500 millions pour ab jënd ab taat. Luñ ciy gagné après? Ay waxuy daanu, ay terre à terre, ay dof. Déglul fii, Ndeye Khady Ndiaye moom moo woo raqu Bassirou Diomaye Faye. Raqu Bassirou Diomaye Faye ba léegi wowul Ndeye Khady Ndiaye. Ndeye Khady Ndiaye moo feebar, jéem a jot Sonko mënu ko jot, mu lijjanti numéro raqu Bassirou Diomaye Faye, mu woo kooku, mu ne ko damaa feebar. Kooku ne dinaa ko yëgal président. Ok, ba kooku yëgalee président, président ne pare na pour dimbali ko. Ok, si la ñu ne dañ koy contacter ak avocat am pour ñu jàppale ko, ainsi de suite. Ay nit génnoon na fi ne Bassirou Diomaye Faye dafa jox passeport diplomatique Ndeye Khady Ndiaye. Mësut am, barki alxuraan. Ndeye Khady Ndiaye passeport simple la yor. Passeport am a ngi nii, maa ngi ko yor. Passeport Ndeye Khady Ndiaye maa ngi ko yor. Passeport Ndeye Khady Ndiaye a ngi nii ci man. Lii démb maa ko yónnee Adji Sarr, Adji Sarr yónnee ko Ndeye Khady Ndiaye. Lii passeport bi Ndeye Khady Ndiaye yónnee ma ko de, man maa ko yónnee Adji Sarr, man ko yónnee ko Ndeye Khady Ndiaye. Léppam fekk na ma fi. Passeport Ndeye Khady Ndiaye simple la, mu ngi nii. Lii du diplomatique, leer na. Xaaral mën na bëgg yenn yi rek ngeen gis ndey bi kanamam a ngi nii. Du ma wane filiation yëpp, liir ngeen. Simple la yor. Dofi di fen naan passeport diplomatique lañ ko jox. Passeport diplomatique, Bassirou Diomaye Faye moo jox Ndeye Khady Ndiaye passeport diplomatique. Ki nee na léegi lii loo siy gagné? Xaar ma bloqué la nga dem, comme ça doo seetaan, nga xam ne gagné wuñ ci dara. Ok, merci. Man bëgguma ay dof di ma seetaan. Nga toog seetaan ba mu neex nga ne lii léegi loo siy gagné, ma bloqué la nga bañ ma seetaan pour ma bañ ci gagné dara. Ab dof la. Man damay leeral. Sénégal yëpp ñu ngi kontaan ci lu may leeral. Ay fen laay leeral. Da ngeen di dem ci duulkat yi, ngeen di leen di déglu, du ngeen ne loo ciy gagné. Ñoom ñooy duulkat yi di leen di manipuler, ngeen di nekk ay dof. Saa ñun ci town bi la ñu juddoo, yaroo, màggi, lu nit xam nañ ko. Waaw, on continue fii. Affaire yi du léegi, des na lu bari. Dama leen di jàmmalagum rek. Nee naa damaa fanaane live. May leen ma tuuti rek, may leen ma déglul fii.
Cheikh Ahmed, réseau bi moo neexul, moo tax appel bi di windeelu rek. Sama wifi bi moo neexul, réseau bi moom moo neexul. Cheikh Ahmed, gis nga man Aziz wowut ma téléphone, man maa yëkkati sama téléphone ma woo ko ne ko man.
Léegi fii leer na, maa woo Aziz. Léegi après ñoom ñu ëlbatiku, Ahmed Cissé di xas Aziz raqu Bassirou Diomaye Faye, di ko jaxaseeg àdduna, naan yéene woo Ndeye Khady Ndiaye di ko laaj ay vidéo yu Ousmane Sonko, mën ngeen ci sax 2 milliards. Ay fen la, ay copie collé lañ def. Déglu leen.
Ma feebar, bëgg ku ma jàppale. Mu ne ma dinaa si wax ak président, lu ma wax dinaa la revenir.
Mu woo ma téléphone ne ma wax naa ak président, nee na pare nañ pour jàppale la nga faju, mais il faut ñu wax ak sa avocat parce que mënoo jël nit ki en charge te waxoo ak avocat am. Ma jël sama numéro avocat envoyé ko, mooy numéro maître Balde. Maître Balde ci boppam woo ma na ma déjà frère président woo na ma téléphone pour ne nee na dañ laa bëgg a yóbbu pour faj la. Ma ne ko waaw. Mi ngi na ma laaj sax naa ma kanaa mujjoo jëli sa rendez-vous. Ma ne ko déedéet, damay mujj dem faju benn yoon. Man bi ma fajoo ba yëg na sentir naa sama bopp, man maa yëkkatiwaat sama téléphone sax ma woo leen, mais ñoom booba lañ ci pare. Maa ngi dégg nga naan waa patriote lu tax ñu mere la, nee nañ dangaa jaay vidéo frère Jomaay bi 2 milliards xaw ma lan, man xaw ma xaalis.
Yaa ngi dégg fii ñi la ñu copie collé, parce que fii Ahmed Cissé mu ngi koy naan yenn patriotes yi dañoo ne dangaa jaay raqu Jomaay beeg Jomaay vidéo 2 milliards 500. Loolu la ñu copier collé daggati ko fii. Ndeye Khady naan ma jaay leen vidéo 2 milliards 500. Fii patriotes yi la doon wax, dafa ne patriotes yi, yenn patriotes yi ñoo ko wax, yenn patriotes yi, mais dañoo dagg fu ñuy waxee yenn patriotes yi, ñu collé ko si raqu Jomaay beeg pour ma jaay leen vidéo 2 millions 500. Léegi yéen ñu ko dégg yëpp ngeen ne laa raqu Diomaye Faye ak Diomaye Faye ñoo fay Ndeye Khady Ndiaye 2 milliards 500. Ay duur. Waaw, dafa ne yenn patriotes yi ñoo ko wax. Déglul.
Ba pare.
Attends, du fii, may le ma rek leer lii leeraguma, am na yu bari yu des. Saa waay, man dama yàgg ci réseau, déglu leen.
Sentir naa sama bopp, man maa yëkkatiwaat sama téléphone sax ma woo leen, mais ñoom booba lañ ci pare.
Attends.
Maa ngi dégg nga naan waa patriote lu tax ñu mere la, nee nañ dangaa jaay vidéo frère Jomaay bi 2 milliards xaw ma lan, man xaw ma xaalis. Mais man gis naa sax ku ko wax, man gis naa koo xam ne nii dafa wax carrément ne Ndeye Khady Ndiaye frère Jomaay man dañ maa fay, man ñu ne man frère Jomaay dañ maa fay 2 milliards 500 pour ma jox leen ay vidéo.
Dégg nga.
Sax mais man ba léegi.
Yéen a ngi dégg fii Ndeye Khady Ndiaye mu ngi doon expliquer Ahmed Cissé di naan ñu ngi am na ñu koy wax waa Pastef naan frère boobu. Ndeye Khady Ndiaye yëgul tinul,